Bokk. Kon yooyu yëpp boo xam ne nit ki def na ko rek ci xeetu tuub bi, na xam ne mu ngi dundal rawxaaniyaam, mu ngi feesal dell ndabu tuyaabam, mu ngi dolli ko ci moom ak tëbb goo xam ne tëbb gu leer la, tëbb barke, tëbb gu wërsëg, tëbb ko xam-xam. Ndax fa taxulaa wa yuallimukumullah, ki nga xam ne dafa ragal boroomam, suñu boroom dina ko may xam-xamu maarifa, xam-xam yoo xam ne ilmu laduniya lay doon, xam-xam yoo xam ne da ciy xamee boroomam, xamee sañ-sañ bi mu sañ, xam ci dëgg-dëgg maanaam axaayix yi nga xamante ne suñu boroom nëbb na ko ñi nga xam ne du ñu tuub. Yooyu yëpp tuub dina koy maye.
D'accord. Bu ma lay dégg tey, comme si tënkal nga ñu loo xam ne mën nga ñu wax ne istighfar moom daanaka mooy saada au fait, parce que yi nga tudd yëpp, yaakaar naa buñ ko kiyee ba pare, maanaam bu ñu wax dëgg-dëgg texe, kon mu ngi tënku ci istighfar.
Waaw, dëgg-dëgg texe mu ngi tënku istighfar, ndax loo xam ne day tax nit ki ëllëg si biir ñu keralee ko àjjana. Day tax nit ki ay bàkkaaram set. Day tax nit ki fii ci àdduna maanaam mu am wërsëg, am wér. Day tax Yàlla bëgg ko, day tax malaayka yi bëgg ko, day tax doomu aadama itam bëgg ko. Fi ne lu set ñépp ko bëgg.
Dëgg la.
Maanaam lépp lu set rek ñun dañ koy bëgg. Fi ne maanaam tey doomu aadama xolam bu setee wecc, ruuxam set wecc, day nekk barabu leer, maanaam nga xam ne malaayka yi ci boppam, malaayka yi nga xamante ne ñooy bind tuyaaba yi ak yiw yi, dañu ñëw dëkk fa, ndax heure bu fu mu toll rek moo ngi am ay xasanaat. Day tax maanaam moom istifaar nit ki di gën a gëm boroomam, di gën a gindiku ci xam bi mu xam boroomam, ndax dañ naan xasanatul abrar si atum xarabin. Nit dana jàppee dara lu baax, waaye lu mu bu demee ba gën a jege, ba gën a xam la mu jàppee lu baax sax, mën naa mujj nekk bàkkaar ci moom, ndax xam gi muy xam ak teg bi muy teg suñu borom fa gën a kawe, gën a yëkkatiku, nga xam ne du yemale wala dendale.